Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel leen saa su ne ñu fas yéene ànd ak yéen ak xibaar yi ci biir kër gi. Ngi ànd ceeg man mii di Ansumana Iso Ñaasi. Ñu tàmbale ko ci bopp xibaar yi. Te nag dinañu gestu kàddu yi nga xamante ne kii di jëriñ bi ñu dénk wàllum jokko ak jokkalante, ñu gën ko xamee ci Ibrahima Silla, yooyu la gaaral nag niki aljuma bi nu weesu si lu jëm ci liggéey nga xamante ne la jëwriñ ji na ci nguur fii ci biir réew mi nekk di def nag, rawatina ci lu jëm ci xeexum lii di jàngoro coronavirus. Mu doon nag juróomeeli yoon gannaaw bi nga xamante ne lañ tàmbale nag yile waxtaan seen diggante ak lii taskati xibaar yi. Ci biir xibaar yi tamit nenu gestu foofu ci biir Bansang, kër docteur bi nga xamante ne boo fa ne jamono ji daal ñu daal di wane daal ñoom itamit ci lu bañ a yàgg rek dinañ am li nga xamante ne moo di naka testing lab, nit ñi naka ñuy faral di fa dem pour gestu ji xool li nga xamante ne daal loolu nag mooy lii di jàngoro coronavirus, xam ndax am nañ ko wala am déet. Ci biir xibaar yi tamit dinañu gestu ab naka góor bi nga xamante ne wax nañu ne mu ngi am naka lu toll ci 105 at ci li nga xamante ne dund na ko, te mu bokkoon naka ci ñi nga xamante ne ñoo demoon naka bokk ci xeex bi nga xamante ne mu ngi xewoon naka réew yi ne ci àdduna wërngal këpp, ñëpp bokkoon ci. Mu doon naka ñaareelu yoon ba ñu gën ko xamee ci World War II vétéran, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi dogoon nag ab tànkam ci kër docteur bi ne foofu ci biir Banjul, gannaaw bi ñu wax ne daal dafa am li nga xamante ne moo di lii di feebari jabet. Mbokk yi, kon nag pour yaatal ak faram-fàcce si yeneen xibaar ngeen dooli taxelu. Mbokk yi, kon bu ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen gestu indi yaatal ak faram-fàcce si li nga xamante ne lañ leen jukkee ci bopp xibaar yi, tàmbale ko ci kàddu yi nga xamante ne kii di jawriñ bi ñu dénk wàllum jokko ak jokkalante, ñu gën ko xamee ci Ibrahima Silla, yooyu nag la gaaral gannaaw bi nga xamante ne mu ngi amoon ab waxtaan ci digganteem ak lii taskati xibaar yi ci jaww ji, ñu gën ko xamee ci virtual press conference. Ci biir loolu nag mu daal di xamal taskati xibaar yi ne nguur mu ngi tàmbali ab projet bi nga xamante ne lii di World Bank nag àdduna bi yëpp bokk ko, ñoo ko daal nag di dooleel, te nag mu ngi am li nga xamante ne moo di ndimbal bu takku bu toll ci 31 million yi koppar réew mi America, ñu gën koo xamee ci 31 million dollars bi nga xamante ne jubluwaay bi daal mooy jàppandal ñi nga xamante ne ñoo di nag aji ni doole fii ci biir réew mi, rawatina si jamono coronavirus bi nga xamante ne lañ nekk. Ci biir loolu tamit mu wax ci lu jëm ci jawriñ bi nga xamante ne lañ dénk lu jëm nag ci wàllum lii di nag njënd ak jaay fii ci biir réew mi. Moom jawriñ bi di Ibrahima Silla continuer di andi nag leeral ci lu jëm ci ndimbal bi nga xamante ne mbootaayu réew yi ne ci biir Tugal, ñu gën ko xamee ci European Union, lëkkaloo ak International Trade Center ak ñi nga xamante ne ñoo di Youth Empowerment Project, ñu gën ko xamee ci yëpp, ak jëriñ bi nga xamante ne lañ dénk wàllum lii di njënd ak jaay pour nag yëkkati ab ndimbal doon nag ay tricycles ak yu demee noonu, jagleel ko ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir réew mi di yëngu nag ci lu jëm ci wàllum lii di nag business mu di njënd ak jaay. Ci lu jëm nag ci wàllum lii di wér-gu-yaram, moom jawriñ bi xamal nag taskati xibaar yi ne nguur nag am na lii di mbébét pour daal di ubbi nag testing centers yu bëri fii ci biir nag réew mi, rawatina tamit ñi nga xamante ne lañ daal di déggal ne am nañ lii di jàngoro coronavirus, ñu daal di leen bàyyee ki nga xamante ne moo leen di faral di gestu, doon ko xamante ne tamit xam-xamam dina màcc lool ci lu jëm ci wàllum lii di faj fi ci biir réew mi. Ci lu jëm nag ci wàllum yee askan gi, xamal leen lu jëm ci wàllum jàngoro mbas mi di coronavirus, moom jawriñ bi tamit xamal na leen ne jawriñ bi ñu dénk wàllum lii di wérgu yaram mu ngi lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ay borom ndombu tànk lañ nekk ci gox yi ak tund yi ne ci biir réew mi, li ci mel ni ay chef ak ñi nga xamante ne lii di kilifa diine yi tamit ne ci biir réew mi, ñu daal di lëkkaloo ak ñoom nag pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo doon nag seeni askan, xamal leen ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di jàngoro mbas mi di coronavirus ak nan la ñuy def nag aar seen bopp. Ci biir loolu tamit mu daal di xamal taskati xibaar yi ne ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum kaaraange, rawatina Gambia Armed Forces, mu di soldaar yi ne fii ci biir réew mi, dee faral naka dem ci bitim réew, rawatina foofu ci biir Darfur ne ci réew Sudan, pour naka yeggee fa li nga xamante ne moo di nag seen ndimbal ci lu jëm ci wàllum peacekeeping. Gis na daal jàmm dellu fa na wane daal gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi daal di ndar keppal lu toll ci benn weeri tàggat jamono ji, bàyyeeko nañ naka fii ci biir réew mi, dem naka foofu nga xamante ne moo di réew mi di Sudan, seen tund bi gën a xamee ci Darfur. Mbokk yi, ba léegi ci biir xibaar yi, comme nañu ko jukkee woon rek ci boppu xibaar yi, kër docteur bi fa ne xibaar daal di wane ne jamono ji Nguur mu ngi daal di nag fas yéene ubbi ab testing lab bu ees pour ñu daal di gestu li nga xamante ne moo jëm nag si jàngoro lii di coronavirus. Lii nag mu ngi ñëw ci jamono bi nga xamante ne ñi dëkkee ci dex bi nag, lu bëri ci ñoom ñu ngi joytu ne daal dañ dee faral di ñëw fii ci Kombo pour nag mun a am loolu nga xamante ne moo di test, xool ndax am nañ li nga xamante ne moo di jàngoro mbas mi. Burama Badji mi nga xamante ne moom nag bokk si ñi jiite kër docteur bi ne foofu ci biir Bansang, wax na ne daal am na lii di yaakaar ne ci lu bañ a yàgg dinañ tàmbali nag liggéey ci boobule lab. Waaye tamit ci biir loolu mu ngi am yeneen liggéey yi nga xamante ne ñu ngi ko def naka foofu ci lopitaan bi pour naka gis ne daal yokku nañ li nga xamante ne moo di seen loxo ci liggéey yañ faa def. Sirif Kanyi mi nga xamante ne moom ab naka lii di principal nursing officer la, xam-xamam naka màcc lool, bokk si ñuy jiite tamit lu jëm ci wàllum faj ci boobule kër docteur ci biir Bansang. Moom itamit naka wone na kontaanteem ci lu jëm ci liggéey bi nga xamante ne lañ nag di def foofu naka andi fa li nga xamante ne moo di yokkute, rawatina si jamono bi nga xamante ne lañ nekk. Bansang Hospital nag gis nañ tamit ne ñu ngi yëkkati li nga xamante ne moo di ndimbal, rawatina ci wàllum dundu, di ko naka yombal ñi nga xamante ne ñoo fa dee faral di nemmeeku ji pour naka sàkku loolu nga xamante ne moo di faj ak wér-gu-yaram. Gannaaw bi nga xamante ne tam ñu ngi am ndimbal bu bàyyeekoo ci nguur ak ab projet bi nga xamante ne lañ gën a xamee ci agricultural activities yi nga xamante ne ñi fa liggéey ñoo ko daal di tàmbali foofu ci biir naka Bansang, comme niñ ko suñu mënee sukkandiku ci li nga xamante ne lañu suñu naataango daal di yeggee fii ci biir kër gi. Mbokk yi, kon bu ko defee ci biir xibaar yi ba léegi ñu gestu ab naka góor bi nga xamante ne wax nañu ne mu ngi bokk ci ñu demoon teew naka ci ab guerre bi amoon foofu ci biir Boma. Mu doon naka ñaareelu yoon gannaaw bi nga xamante ne réew yi ne ci àddina wërngal këpp ñu ngi bokkoon naka ci bile guerre. Moom naka am lu war a toll ci 105 at, ñu gën koo xamee ci Juma Sow mi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci dëkk bi ñu gën a xamee ci Medina Serigne Mass bi ne foofu ci Lower Niumi District. Jamono ji ñu daal di dog naka tànkam gannaaw bi nga xamante ne mu ngi amoon lii di feebaru jabet. Moom tamit nag mu daal di xamal taskati xibaar QTV ne tànk boobu nga xamante ne sax lañ daal di dog niki ci atum 1943 dañ ko fa daal di soqi woon nag ab bal foofu ci biir Boma si jamono bi nga xamante ne nag bi la guerre nag mu ngi fa xewoon. Moom itamit nag muy ñaax di ñaan nguur ak ñi nga xamante ne seen loxo jot na gannaaw ñu daal di ko jàppale pour nag feel ko loolu nga xamante ne la daal di soxla pour nag am lii di wérgu yaramam foofu ci biir Banjul. Adja Fatou Sow mi nga xamante ne moo doon nag ab doom ci kii di Juma Sow, moom itamit mu ne mu ngi ñaan nguur ak ñi nga xamante ne seen loxo jot na gannaaw ñu daal di jàppale nag waajuram bu góor, gis ne daal amaat na loolu nga xamante ne moo di wérgu yaramam, delluwaat nag ci kër ga te nag dund daal di leen yomb. Alpha Ousmane Diallo mi nga xamante ne moo yor nag kàddu mbootaay bi nga xamante ne ñu ko sos mooy ñi demoon nag fekkee ji bi la guerre ci atum 1943, ñu gën ko xamee ci World War II Veterans Association bi ne fii ci biir Gambia. Moom itamit wax na ne ñu ngi liggéey nag ak njabooti kii di Juma Sow, xool nan la ñuy def nag daal di ko amal li nga xamante ne moo di ndimbal. Waaye nag mu ne mu ngi ñaan nguur ak képp koo xamante ne sa loxo jot na gannaaw nga daal di jàppale kii di Juma Sow, ndax li nga xamante ne moo di naka wàllum faj ak dundu mu doon loo xamante ne lu yomb la ci moom ak njabootam. Ci atum 2017 ki nga xamante ne moo jiite réew France, ñoo xamee woon ko ci François Hollande, moom itamit nag wax na daal ne mu ngi yëkkati ab ndimbal lu toll ci lu war a toll ci 28 nit ñi nga xamante ne biir Afrique fii lañ bàyyeekoo woon, demoon xeexali naka réew France ci boobu la guerre, ne daal yeggee na leen li nga xamante ne moo di ab ndimbal, jox leen doomi réew yaa foofu ci biir France. Fii ci biir réew Gambie nag, ñi nga xamante ne ñoo doon naka doomi réew yi demoon fekkee ji boobu la guerre, li ëpp si ñoom ba tey ñu ngi sàkku li nga xamante ne moo di ndimbal. Mbokk yi, kon bu ko defee ñu gëstu suñu mujjanteelu xibaar, ab ndimbal bi nga xamante ne ñu ngi ko daal di yëkkati ci ay jumtuwaayu faj, di ko jagleel nag ki nga xamante ne moo di nag ab soxna si kii di njiiti réew mi, mu doon nag ñaareeli soxnaam bi, ñu gën koo xamee ci Lady Sadio Mballo Barrow, jox ko ko nag pour mu daal di ko yeggee ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci buntu faj nag fii ci biir réew mi. Mu doon loo xamante ne daal moom mu ngi ko daal di rafetlu. Ki ko nag yeggee bi la ndimbal, ñu gën ko xamee ci Haji Karaga, doon doomi réew Gambia, Mi nga xamante ne mu ngi toog ci réew Denmark, jaarale ko ci ab buntu liggéeykaayam biñ gën a xamee ci SMJ Services. Ci biir loolu wax nañu daal bokk na ci mooy ay face mask nga xamante ne ñoo muur naka seen xar kanam yi la ak naka lab testing equipment, ay jumtuwaay yi nga xamante ne dañ koo faral di jëfandikoo ci biir lab ya. Te wax nañu ne mu ngi toll ci li di 150,000 ci koppari réew mi. Moom naka soxna si njiiti réew mi daal di rafetlu jéego bi nga xamante ne lañ jël naka yëkkati bi ndimbal daal di leen ko naka jagleel. Seexu Mbaalo mi nga xamante ne bokk na si ñi teewe woon naka boobu leen ndaje, moom it rafetlu na bu baax liggéey bi nga xamante ne la kii di Haji Karaga nekk di def naka fii ci biir réew mi ci wàllum dimbale ñi nga xamante ne ñoo di aji néew doole, rawatina si jamono lii di coronavirus. Ci biir loolu tamit Ousseynou Baye Sankare mi nga xamante ne moom it teewe woon na fa, wax naka ci làmmiñu kii di Haji Karaga, rafetlu li nga xamante ne moo doon bi la jéego. Sali Sissoho moom itamit naka yëkkati na fa kàddu, daal di rafetlu jàppandal bi nga xamante ne kii di soxna si njiiti réew mi, ñu gën ko xamee ci Lady Sadio Mballo Barrow, mu ngi leen koo jàppale ñoom itamit ci liggéey ñoo def fii ci biir réew mi. Mbokk yi, kon loolu doon suñu mujjanteelu xibaar. Jaajëfal leen naka bu baax a baax ci li ngeen ñi doon topp. Dig leen naka do dajee ba suba incha Allah ci benn waxtu bi. Jërë ngeen jëf.